Asalaamaaleykum wa rahmatulahi wa barakaatu, mbokki téléspectateur Islam TV. Tey nag ñëwaat nañu ak yéen ci seen beneen rubrique société ak yeneen i question yu ci mel ni: ñaata fan la weeru koor am? Ñaata yoon la ñu joxe azaka ci at bi? Nan la ñuy jullee néew? Ban bërëb mooy benn bërëb bi ñu war a tawaaf ci àddina bi? Ban saar moo gën a màgg ci Alxuraan? Aussi, ñaata yoon la ñuy jàpp ci journée bi? Léegi nag topp leen ñu, ñu indil leen tontu yi nga xamante ne moo ci jot a rot. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am rek, aleykum salaam wa rahmatullah.
Papa, dañoo bëggoon xam ban saar moo gën a mag ci Alxuraan.
Man de jàpp naa ni saaru Yaasin saar la bi nga xam ni saar bu mag la.
Gën a màgg. Question boobu dina ma tiise, mais man daal xam naa ne Lixlaas moom saar boobu bu màgg la si, ndax Yàlla moo si wane boppam.
Suratu Fatiha.
Comme ni la ko kilifa gi waxee, jàpp nañ ne suratu Yaasin moom benn saar gënu ko màgg ci Alxuraan, sama xam-xam bu gàtt.
Yoon la ñuy jàpp ci journée bi?
Ñaata yoon la ñuy jàpp? Ah, comme que cinq prières yi, chaque prière rek nga defal ko jàpp boppam.
Macha Allah. Léegi dañu.
Ñaata yoon la ñuy jàpp ci bés bi? Jàpp pour julli wala jàpp rek? Jàpp rek nag, man damay jàpp ne amul àpp. Damay jàpp ne amul àpp. Saa yoo laabul rek war nga mën a dem jàpp sellalaat.
Vous priez cinq fois dans la journée, non? Les cinq prières de l'islam. Bon, si tu respectes vraiment ta religion, je pense qu'à tout moment war nga jàpp. Parce que jàpp, nous on dit la purification. C'est pour sellal. Kon jàpp amul waxtu. Man ci li ma xam ak ci ma li ma jàng seen diine, jàpp amul waxtu.
Ñaata yoon la ñuy jàpp ci journée bi? Ah, suba si de boo xëyee di nga jàpp, tisibaar, tàkkusaan, timis, gee, yooyu de la ñuy jàpp.
Mooy bi nga xam ne foofu rek la ñu war a defee tawaaf.
Loolu kay ñëpp xam nañ ko, Makkatal Mukarram la. Donc loolu moom yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, Makkatal Mukarram la, ndax inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi Bakkata. Donc loolu Makkatal Mukarram la.
Mooy Makkatal Mukarram, defe naa loolu la, yaakaar naa ko de.
Bon, d'après ce que j'ai appris, c'est le Kaaba. Il n'y a pas d'autre endroit. Ouais.
Makkatal Mukarram.
Ah, man de Makkatal Mukarram daal laa xam ne fa la ñu war a tawaaf.
Makkatal Mukarram.
Maa dama bëggoon xam nan la ñuy jullee néew.
Ni ñuy jullee néew? Ah, ni ñuy jullee néew de mooy dañuy kàbbar ñeenti kàbbar, kàbbaraat ñetti kàbbar, waaw, ñu daal di sëlmal.
Waaw, jullee néew moom, xam nga bi ñuy jullee ak gone bokkut ak ni ñuy jullee mag, ni ñuy jullee góor bokkut ak ni ñuy jullee jigéen. Te it néew dana faatoo sax ci biir ndox ñu jullee ko. Néew gaynde dana ko lekk ñu jullee ko. Waaye nag bu boobaa dafa am nu ñu koy jullee, mooy ki nga xamante ni gaynde da koo lekk, bu fekkee danoo gis donte benn baaraam sax, baaraam boobu la ñuy jël teg ko jullee ko.
Ah, julli néew moom, soxna si, da julli farata la rek, comme di jullee farata rek. Waaw, xëy na am na yenn yoo xamante ne kii na ci, mais comme daanaka julli farata la rek, daanaka boo xoolee, waaw, comme julli farata la rek moom ci li ma jàpp daal.
Nan la ñuy julleewee néew? Waaw, jullee néew nag moom amul sujjóot, amul roko. Donc juróom-ñaari kabaar la, ndànk lañ koy wax. Exigé wuñ nit ki ne dafa war a lal sijaada wala nangam, ñëppay taxaw. Mën nga sol sax say dàll, waaye nga simmi ko moo gën, ndax moo gën a yeew.
Jullee néew, est-ce que amul différence? Am na wuute de, li ci li ma xam man, am na wuute. Te wuute googu nag, loolu moom mënuma cee wax, ndax man ci tariixa bi ma bokk ak yeneen yi bokkul ñu jullee néew, moo tax mënuma cee wax nag, wax dëgg Yàlla.
Jullee néew de ñeenti kabaar la, waaw.
Macha Allah, dama bëggoon xam ñaata yoon la ñu joxe azaka ci at bi.
Ñun Laayeen, bés bu nekk la ñuy joxe asaka, ndax 200 yu ñu am dañ ciy génne 5 dërëm joxe ko asaka, ndax Limaamu sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan jamono gi ñëw xaalis dootul fekkante at ak at. Moo tax mu indi différence boobu. Li yonent ba mu ñëwee bu njëkk la mu waxoon, dafa ne woon bu njëkk at ba at la ñuy joxe asaka. Ba mu ñëwaatee xam ne alal du fekkante at ba at, ndax mënuma denc alal un an man. Kon nag la nga am te asaka wareef la ci jullit bu ne, moo tax mu ne asaka 200 bu nekk génn ci 5 dërëm pour asaka.
Ñaata yoon la ñuy joxe asaka ci at bi?
Asaka benn yoon lañ koy joxe ci at bi. Donc loolu sax dafa am ay sew-sew sax yu ci nekk, parce que tey nit ki nga xam ne dafa am alalam dépp ko fenn, yokkuwul wàññeekuwul, su ko xasee génneel asaka benn yoon boobu te denc alal ji yokkootul wàññeekootul, nit ñi dañuy jaawale sew-sew yooyu, waratu ko génne asaka.
Asaka benn yoon lañ koy joxe ci at mi, waaye fii ma nekk da di Parcelles Assainies, jege Cambérène. Seydina Limaamu daan wax moom li ngay am li la Yàlla wërsëgal saa su ne génnee ca asaka, bañ toog at pour di ko génnee.
Ñaata yoon la ñuy joxe asaka si at mi? Benn yoon, benn yoon si at mi.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah oustaz, looloo nekkoon tontu yu ñu jot am ci askan wi. Léegi ñu ngi ciy sàkku ay leeral.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin, nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi topp seen chaîne de télé Islam TV, seen émission rubrique société yi, ni ngeen ko gisee, laaj yeeg tontu yi. Émission la boo xam ne jubluwaay bi moo nit ki ñu mën ko jàngal diineem ci méthode question réponse, def ko méthode sual jawaab, question réponse, laaj nit ki mu exprimer wu le génnee li nekk ci moom. Su dee noonu la, ñu ne ko noonu la. Su fekkee am na ay njuumte, ñu daal di koy ak ay rëq-rëq, ñu daal di koy jubbanti, daal di koy gàgganti. Laaj bu njëkk bi: ban saar mooy saar bi nga xam ni moo gën ci Alquran? Maanaam azamu suratin fi alquran al karim, saar bi gën a màgg ci Alquran. Kooku du Yaasin, du Baqara, du Ali Imran, du Nisa, du benn saar bu dul suratul Fatiha. Saar boo xam ni booy julli, raka bu nekk foog nga jàng ko, soo ko jàngul sa julli baaxut. Mooy saar wi gën a màgg ci Alquran. Waxuñu saar wi gën a gudd, waaye saar wi gën a màgg, nga xam ni mooy xolu Alquran, mooy saar wi nga xam ni moo gën a rëy ci Alquran, gën a màgg ci Alquran, ëpp importance ci Alquran. Ni nga xamee ne Ayatul Kursi mooy aaya bi gën a màgg ci Alquran, Fatiha noonu nekkee saar wi gën a màgg ci Alquran. Ñaaru laaj bi mooy: ñaata yoon la nit ki di jàpp ci bés bi? Waa jàpp moom, gis nañ mbokk yi, am na ñu wax ni juróomi yoon, am ñu wax ni nit ki mën naa jàpp lu ko neex. Dëgg la, jàpp gi dafay dellu ci nit ki. Nit ki moom, saa bu njàppam tojee, mu bëgg a julli, bëgg a jàng Alxuraan, wala bëgg a def lu baax ci jaamu Yàlla yi nga xam ne day waral njàpp, day dem jàppi, wala mu bëgg a naafila, day dem jàppi. Kon moom nañ jàpp ni li gën a néew mooy nit ki mën naa jàpp li gën a néew li nga xam ne mooy la tolloog soxlaam. Mën naa nekk ñetti yoon, mën naa nekk ñeenti yoon, parce que am na jàpp yoo xam ne su ko jàppee lu demee ni tisbaar ba tàkkusaan, njàpp li tojul, mën na kaa jullee. Su jàppee timis, njàpp li tojul ba gee, mën na kaa jullee. Kon njàpp moom amul nombre, waaye ci nit ki lay dellu. Loolu daal ci bàyyi xel ak circonstance ak situation yi nga xam ni ci lay nekk. Di jaajëfal bu baax gaa ñi ak seeni tontu. Beneen bi mooy: ñaata yoon la ñuy génne azaka ci at mi? Azaka moom, ci li borom xam-xam lislaam yi dëppoo ci sharia, benn yoon lañ koy génnee ci at. Dafa am ay jaamu Yàlla yoo xam ne bés bu nekk nga koy def, comme julli. Am jaamu Yàlla yoo xam ni benn yoon la ci at mi, comme azaka ak aj Màkka ak koor. Muy kooruk farata moo tax ñuy wax. Yooyu benn yoon la ci at mi. Bu dee kooruk naafila, bu la neexee def, saraxe naafila, bu la neexee def, mais azaka benn yoon la ci at mi. Soo amee lu mat nisaab, nga génnee ko jox ko ñi nga xam ne ñooy way ñàkk yi, ñoo ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, wala ñi nga xam ne dañoo amee ay bor, wala ñu ne ci ay jafe-jafe. Ñooñu la ñuy jox azaka. Kon benn yoon la ci at mi, waaye du bés bu nekk, du weer wu nekk, du semaine bu nekk, waaye benn yoon la ci at mi. Comme ni nga xamee ne aj Màkka benn yoon la ci at mi, weeru koor benn yoon la ci at mi, azaka noonu nekkee benn yoon ci li nga xam ni moom mooy at mi. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Beneen bi mooy: ban bërëb la ñuy tawaaf? Boroom xam-xam lislaam yépp dëppoo nañ ni aduna wërgal këpp benn place la ñuy tawaaf ci kaw suuf. Tawaaf goo xam ni Yàlla moo ko santaane, tawaaf gi nga koy def jaamu Yàlla la. Feneen foo tawaaf te du foofa, li ngay def yaa ko sant sa bopp, Yàlla sant la ko. Yàlla fi mu santaane ñu wër ko ci kaw suuf tawaaf ko fenn la, muy néegu Yàlla bale nekk ci Màkka, muy Kaaba ga. Foofu rek la ñuy tawaaf, muy albaytul haram. Ki nga xam ne dafay aj Màkka wala ki nga xam ni dafay nekk koo xam ni dafay umra, kooku mooy ki nga xam ni may nañ ko moom mu nekk koo xam ni dafay tawaaf ci li nga xam ni moom mooy bërëb boobu. Waaw, alhamdulilah. Naka la ñuy jullee néew? Néew mooy ku wuy ji boromam doon julit, julit ñi war koo jébbal seen borom, war koo ñaanal ginnaaw bi ñu ko sangee muur ko, war koo jullee, dem yóbbu ko daal di koy denc ci almeer ya. Néew ni ñu koy jullee benn la ci ngir yëpp ak ku mu mënti doon, mag ak góor ak jigéen. Différence bi rek mooy fan ngay taxaw bu dee góor ak fu dee jigéen. Loolu dinañ ci ñëw ci yeneen jataay mu jàll ci émission bi xëy na. Waaye bu dee julli néew, kàbbar, ñeenti kàbbar la, mooy li gën a néew.
Am na riwaayaat yu wax juróom, juróom benn ba juróom-ñeent, mais ñeenti kàbbar yi mooy gën a néew. Kàbbar bu njëkk bi nga jàng Fatiha, ñaareelu kàbbar bi nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñetteelu kàbbar bi nga ñaanal aji faatu ji, ñaanal jullit ñi dund ak ñi faatu ak ñi faatu, ñi dund ak ñi faatu. Ñeenteel bi nga daal di sëlmal. Amul roko, amul siggi, amul sujud, amul taaya. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen jaajëfal bu baax.
Tey nag dañuy lancer benn message suñu mbokki jigéen ñi, di ko jiital ci suñu bopp, ndax gis nañ ne saa ñu leen taalalee micro dañuy wax ne seen àll wa soriwul, te gis nañ ne question yi tamit taxu kaa metti lool, taxu kaa metti lool ci jullit bu jigéen. Ñu ngi dénk suñu bopp nag, di dénk suñu mbokk jigéen ñi, mooy nañ dellu jàngi suñu diine, ndax ëllëg dañuy yori famille wala boog mu nekk na yor nañ ko ba pare, te éducation bu base de base bi nga xamante ne moom lañu soxla ci jeunesse bi, ci kër gi lay tàmbalee. Donc loolu jigéen ñi ñoo koy inculquer seeni doom. Ñu ngi leen di dénk, di dénk suñu bopp, ñu góorgóorlu baax ci jàng suñu diine ak góorgóorlu tam ci di ko jëfee. Aywa, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen jox dig daje beneen yoon ci beneen émission.
Duniya dafay jeex doom, xam ko